Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, li nag ak xasida la goo xam ne seen mbokk mu ñuy wax Sëriñ Abdullahi Gassama ci Tuubaa moo ko def, doon ci ndokkeel waa groupe Walfadjri.
Mustafilun failun, mustafilun failun, basit billaay njaabe tey ngir way fi Walfadjri. Mustafilun failun, mustafilun failun, basit billaay njaabe tey ngir way fi Walfadjri. Yow Abdullahi jugal sadi bayit di sagal sun kër gu seen télé bi te moo di Walfadjri. Jant bu fenq la moom, leeram nga jolli na wey dem penku sowu bi bañ seen leer ga Walfadjri. Jàmbaar jësi di Lamin alim ba moo ñu xamal sun jant bi ta du fay, tuddee ko Walfadjri. Xam-xam bu wér ba mu am, imaan gu mat ba mu yor, moo tax mu jug ca fajar, tuddee ko Walfadjri. Xuraan la moom ci lu wér, kon nañ ko jàpp bu wér. Borom bi moom dafa giñ ca saaru Walfadjri. Moo tax de Walfu du fay, taalam ba deesu ko fay, bur bee ko taal du ko fay, tuddee ko Walfadjri. Kon nañ ko jàpp bu wér, jàpp gu sax te dëgër, jaamu si Yàlla bu wér, ngir wattu Walfadjri. Ngir dëgg mooy li ko ñor, te dëgg moo jara roy, ak dëgg moo jara way, moo sax sa Walfadjri. Baari wér na te wóor, seen wax ja leer na te wér, duñ farta duñ jeng, ñun ñoo wóolu Walfadjri. Askan wi mooy li ko ñor, ngir dëgg leer dañu wóor. Askan wi xam nañu lii, nan fonk Walfadjri. Walfu ca kaw ca kanam, bur Yàlla dolli ko ndam, ñi dëgg rek lañu xam, nan jàpp Walfadjri. Ñun Walfu moo ñu xamal xabaar yu wér, duñu fen, seen wax lu wér la du dañ, nan diglu Walfadjri. Moo tax ñu bëgg ko ñun, safoo di woo lañu man, moom rekk lañ bëgg ñun, suñ lépp Walfadjri. Ndem ba nga dégg lu wér bi réew mi mbaa biti réew, xam-xam bu wér ta du dañ, diglul ma Walfadjri. Ñun Walfu rekk lañu xam, ñun Walfu rekk lañu gëm, ngir dëgg rekk kañu ñor, moo sax ca Walfadjri. Su réew mi dem yëngu na, xel yépp dal ne salaw, nit ñépp daw di jubal sun kër ga Walfadjri. Ngir dëgg bér ba ñu xam li xew ba kenn duñu naax, askan wi seere na lii may wax ci Walfadjri. Ay nit yu xam te xereñ, am fit te ñoom duñu dañ, tey wax lu sell te wér, ñoo nekk Walfadjri. Duñ sonn duñ tàyyi ñi, duñ xëy di yox yoxi far, jàmbaari góor ñi la ñooy waa kër gi Walfadjri. Muy guddi mbaa di bëccëg, muy sedd sax duñu daw, muy taw ñu daldi ci xuus, Maa yem si Wal Fajri, duñ yokku duñ wàññi ñi seen maandu gaamata roy xamut itaambaalal. Ñëw leen ci Wal Fajri, ndem ba nga dégg lu wér, gaawal nga jug ca fajar, waxtaanu diine yu wér mooy am sa Wal Fajri. Sëñ Haadi moo ko yamal, xam-xam ba leer na te wér, na buur bi dolli ko wér te sàmm Wal Fajri. Sëñ Haadi moo ko yamal, xam-xam ba leer na te wér, na buur bi dolli ko wér te sàmm Wal Fajri. Ustaas Hasan Mustafa Jóob, Abdoulaye boobu, Mamadu Muxtaaru fi Tuuba ca Wal Fajri, Rahmatu Sarbi su Caam ak Seydina Omar, Omar Xataabu wa Paap Njaay ñoo nga Wal Fajri. Na buur bi sàmm te may sun kër gi jàmm ju sax, dooleel ko dolli ko xaar, leer gaa nga Wal Fajri. Bib jant moom de du fay, buur bee ko taal du ko fay, kon xam bu koy li ñu war ngir sàmm Wal Fajri. Jàmbaar ja Siidi Lamin moo xam ba taal bi du fay, leeral na gox yépp tey bañ seen fa Wal Fajri. Jàmbaar ja Siidi Lamin moo xam bu taal bi du fay, leeral na gox yépp tey bañ seen fa Wal Fajri. Na buur bi dolli ko may njëgal te sotti ko ay xéewal yu sax te du fay. Amin bi Wal Fajri.
Na buur bi dolli ko may njëgal te sotti ko ay xéewal yu sax te du fay. Amin bi Wal Fajri.